Ñu yëg ci kaw tribune bi. Tey nag jeeg jee yëg ci kaw tribune bi.
Waaw, jéeg ji.
Tey jeegi PDS ñoo yëg ci kaw tribune bi.
Nee nañu lan ci kaw.
Démb en exclusivité la ñu ko Mamadou Fofana jox en direct ci Grande Gueule.
Ah ouais.
Ndeysaan, Woré Wade Sarr.
Waaw, dëgg.
Moom it ku ko xam-xam ko bañ nekk ba dañ naan Woré Wade Sarr, ku ko xam-xam ko ci Parti démocratique sénégalais.
Fidélité.
Ku ko xam-xam ko ci maam Abdoulaye Wade, moom danaa man Waddis la.
Dëgg la moom.
Mu nekk Waddis la.
Dans l'âme et dans la chair, oui.
Kon tey bu ñu jékki-jékkee mu annoncé ni ñu kon dafay démissionner, dafay génn ci parti bi, dina jaaxal ku ne, dina bett ku ne, parce que ñëpp mënoon mën nañu njort ne diw mën na génn ci parti bi, diw mën na génn ci parti bi, mais pas moom.
Dëgg la.
Wax na nag lii tax mu génne ci parti bi te joxuñu kenn baaraam ku dul Karim Meïssa Wade.
Waaw, lan moo tax mu génn nga ni?
Nee na lu njiit njaag Karim Meïssa Wade, parce que Karim Meïssa Wade moo ko bëggatul ci parti bi. Lii la wax, maa ko dégg.
Dëgg la, waaw, en direct, effectivement.
Nee na moo ko bëggatul ci parti bi, moom nag ndereetu ngorom mayu ko mu fay des. Li ñuy far li tubaab Quand le respect n'y est plus, il faut savoir quitter la table.
Fulla rek la am de. Oui, bien sûr.
À temps.
Fulla rek la am de. Moom it ñu am ñeneen ñu am fulla it. Sa waay dinañ xam ne Parti démocratique sénégalais bii nekkatul parti sénégalais moo woon.
Honorable député Mame Diarra Fam tamit jël wax.
Nee na lan? Suñu
Mu ngay daan xaafu de, nee na Woré Wade Sarr dem na de. Génn na parti.
Fulla dinañ ba de.
Bie boo ngeen xam ne lu nekk xaj na ci. Ba ci moom it bu démissionné. Wala ñeneen topp ci démissionné tekk seen doom ba tànk. Keneen ka wuutu ki nga xam ne moom mooy l'honorable député Woré Sarr mooy Adja Fatou Sow. Parti démocratique sénégalais la ne. Yàgg na fa, député la.
Mais man xam nga lu ma comprendre. Mais ñoom dañoo dem ay renouvellement. Fii ci seen permanence Amadou Lamine Badji bi. Mais ñu dem di def élection yi. Dem ba 14 heures. Ñu arrêté yëf yi, ñu ne way Woré Sarr xam nañ ne tendance yi moom la favorable, moom mooy gagné.
Waa ku def loolu?
Ah, ñoon nañ ko arrêté de. Ne mbir yi léegi garaawul na Abdoulaye Wade ak Karim Wade nee nañ. Na Woré Sarr continuer nekk présidente nationale des femmes.
Kon élection yi kay jaroo ñu koy tëgg tamit.
Waaw, mais nga wëlbatiku tey dindi nit ki.
Ñu dindi ko teg ki nga xam ne moom mooy l'honorable député Adja Fatou Sow. Ani lan moo tax ñu teg ko ci?
Coup d'état de la tudd.
Ah oui.
Nga la waay def leen ko potum biir waay.
C'est pour ça qu'elle parle alors de déshonneur. C'est pour ça que j'ai posé la question tout à l'heure à savoir.
Ah oui.
Nee na c'est Karim Wade qui est derrière tout ça. On me tue mais on ne me déshonore pas. Lii la Woré Wade Sarr wax, l'honorable député. Waaye ki nga xam ne mooy Mame Diarra Fam mu ngay.
Ak benn waay nekk fële di leen bang bangee rek.
C'est que nag Karim si boppam moo war a ñëw. Xeex par procuration mënul ne.
Bàyyil, demal ci yeneen parti yi fu ñu la joxee cër ñi nga xam ne ñi ngi fii di reyante. Looloy dëgg.
Kii nga xam ne mooy maître Abdoulaye Wade nee nañ moo nommé.
Démb ñu bàyyi bari nañ de.
Fatou Sow.
Marie Aw démb la ma yónnee moom it lettre de démission am ne bàyyi na, te génération du concret la bokkoon doon nekk ci biir Parti démocratique sénégalais, nekkoon Kër Massar, moom it nee na buum na ay
Xam nga yéen ñun dañu bëgg maam Abdoulaye Wade alkaali Massamba. Parti démocratique sénégalais bu ñu ko bëggee moom moo tax. Kon li mu liggéey ba fii ngir yàlla bu leen ko yàq.
Toog Qatar sa way.
Waxtaan leen seen biir entre jigéen la. Muy l'honorable député Woré Sarr, Adja Fatou Sow ak kii nga xam ne moom mooy Mame Diarra Fam, waxtaan leen seen biir.
Non, loolu la wax Mame Diarra Fam nee na jam paaka ginnaaw Woré Sarr la lii mu Karim Wade def.
Bu leen nangu ñu jaxase leen.
Ba pare di ko signaloo ay Karim, mais di signaloo Ablaye Wade. Ablaye Wade xamatul lu xew ci réew mi.
Bu leen nangu ñu jaxase leen.
98 ans barki démb nañ ko doon feete.
98.
98 ans xamatul lu xew.
Mag la nag.
Te ba pare leneen li gën a garaaw, est-ce que xam nga ñii nii laaj leen kañ lañ gëj a gis Ablaye Wade.
Ah bon?
Ñoom Woré Sarr ak Mame Diarra Fam.
Ba ci décision yi mujj.
Laaj leen kañ lañ gëj a gis Ablaye Wade.
Kon dañuy gore nañ.
Li gën a garaaw ba Jomaay demee di seeti Ablaye Wade dañ leen a isolé.
Waaw, moom laay wax. Ñoom bokkuñu.
Laaj leen ba xam gis nañ Ablaye
Dañuy bañ ñu wax ak paa bi, paa bi dina leen
Ah, ñoom nag am nañ sutura nag. Loolu yëpp kon xew na fi.
Ñii am nañ sutura, am nañ ngor aussi.
Waaye waxtaan leen seen biir. Adja Fatou Sow mii nga xam ne moom lañ tabb yees. Woré Wade Sarr mii, Mame Diarra Fam mii, da lay wóor ne yéen ñi ñëpp kenn mënu leen génn ci Parti démocratique sénégalais.
Kon mu mbàpp
Foofu ngeen xam. Waxtaan leen seen biir ut seen solution.
Parti baa nga yàqu ci renouvellement yi.
Mu ngay yàqu tamit.
Du instance yi de. Mais dans les communes Commune, région yeeg yooyu bañ ko tàmbalee la parti ba yàqu.
Waa na Saliou Dieng xanaa gisul lii. Saliou Dieng gisul lii.
Ah, man de lu ma ko ci wax tooñ ko, waaye xam naa ne.
Non, dama ne xanaa gisul lii, waxuma ne moo def kay, dama ne xanaa gisul lii, responsable la ci parti bi, kàngam la di. Lu tax ñuy seetaan lii tamit? Waxtaan leen ko seen biir. Ana président Doudou Wade?
Waaw.
Nañu wax ci lii.
Doudou Wade man.
Waaw men.
Doudou Wade moo ëpp ñëpp naqar moom it ci parti bi ni doxee nii.
Waaw.
Ñaata yoon la ko fustigé? Moom laaj ko kañ la gëj a gis Abdoulaye Wade.
Waaw tamit nag man Parti démocratique sénégalais ak fi ñu toll nag ci réew war a di def nii mën na ñàkk, mën na ñàkk. Tribune yéenekaay ba tey daal di dikkaat ci dossier général Condé. Nee nañu sunu naataangoo yi de Pape Moussa Traoré ak directeur publication bu Le Quotidien, mujj nañu leen bàyyi. Déglu nañu leen démb, mujj nañu leen bàyyi. Seen avocat di Maître El Hadji Diouf nee na amul dara lu ñu leen toppee. Aucun grief retenu contre donc le DIRPUB de Tribune. La bonne foi a pris donc le dessus sur les charges. Des jeunes racontent leur calvaire rongé par le chômage. Ñàkkum xëy mi ci réew mi, ndaw ñi ñu ngi becc seen boolu jàmbat. Yéenekaay bi dikk na ci trafic 30 milliards de dollars d'or de contrebande exporté d'Afrique en 2022. Rapport yaa ngi wax de, rapport yaa ngi wax de ba tey. Laa si yéenekaay daal dinay dikk ci mbirum Parti démocratique sénégalais ak Karim Meïssa Wade ba nga xam ne xeex bi moom ba mu demee ba tey dikkut, mu ngay yónnee rek, léppam SMS la. Moom Karim Meïssa Wade. Changement de tête chez les femmes et les cadres, le PDS s'injecte du 109. En tout cas fu mu nekk dafa mel ni renouvellement yi c'est la ñu nekk, deret ju bees la ñu bëgg. Ñu yàgg ñi la ñu bëgg a génne.
Jaarale wuñ ko ay vote ak ay Moom kay nit a toog Fële jël ay dogalam yónnee leen ne leen lii ak lii ak lii.
Amul assemblée générale. Ay nomination rek la. Léegi moom à distance daal la bëgg a gérer parti bi.
Ah, looloo ci am.
Ah, doy na waar de. Nee na mat na 3 at.
Autant au parti alors que son père y a tenu.
Mooy yow Parti démocratique sénégalais yàqu na.
Mat na 3 at ñuy dund lu ni mel. Première fausse note du pèlerinage aju màkk ji, dañu ne woon zéro couac la ñu bëggoon, waaye couac yi tàmbali na. Air Sénégal largue donc 290 pèlerins sur le quai. Ñu waroon dem te demaguñu ba léegi, 290 si la ñu tollu.
Mais kii Air Sénégal.
Waaw, luy problème bi?
Mais directeur bi moom it war nañu gindi si suñuy avion.
Waa léegi luy problème bi?
Est-ce que xam nga ne am na avion Air Sénégal boo xam ne ATR 72 la tudd?
ATR.
Ba jëmmi jamono mi ngi woon fii Mauritanie gii, ñu téye ko, ñu mu avion ba tag ca aéroport ba. Xam nga lan mooy problème?
Lan mooy problème?
Avion bi daa paan.
Te mi ngi woon fii Mauritanie.
Mauritanie gii. Beneen bi ñu amaat boo xam te ni ATR 72 la. Moom ñi ngi ko loué Cap Vert, muy def seen kii vol régionaux yi, comme fii nii à Dakar.
Waaw, léegi balaa ngay loué balaa ngay loué doo matal.
Te yooyu Yooyu ñoo doon def Dakar Cap Skirring. Ñu jël ko dem loué ko Cap Vert, muy def les vols régionaux foofu noonu. Te avion boobu noonu 70 places lay def. Avion yu ñu ko jëndee ñoom bees ne yooyu noonu ñoo war a def navette entre Dakar Cap Skirring, Dakar ak Nouakchott, Dakar ak kii. Mais xam nga ñaata nit lay jël? 19 personnes.
19.
Maa la wax lii ma la wax kay duñ ko dindi. Ñoom ils ont reconnu que jënd nañ ay avion yu bees yooyu noonu moom mooy def navette diggante Dakar ak Cap Skirring. Bien avant loolu amoon nañ ay avion yu ma lay wax ATR 72 la tudd, da doon def diggante Dakar Cap Skirring di def 70 personnes. Benn bi loué nañ ko Cap Vert, beneen bi mi ngi woon Mauritanie gii ba muy mujj jëmmi jamono paan.
Looy loué te mataloo?
Léegi nga dem di jël jënd yeneen avion yoo xamante ne nii ñoom boo xoolee ATR 72 boobu ñu jëndee kaak L470 boobu noonu, ATR 72 boobu bu diggante bu muy def Sénégal ak Cap Skirring 500 kilos lay lakk. Moom nañuy wax ñoom ci kérosène.
Kérosène,
du litre mais kilo nañuy wax. Mais loolu noonu ni kii A330 néo yu ñu jënd yu ñuy wax avion yu bees yu war a def desserte Dakar Paris. Est-ce que xam nga tour de contrôle am rek pour jël piste rek daanaka tolloo naag li avion boobu di daw diggante Dakar ak Mais loolu moom mooy problème Air Léegi ba pare dem jëndi ay avion yu bees yoo xamante ne nii sa waay au finish navette bi 19 personnes lay yeb dellu si, 19 personnes dellu si.
lu ñu jaral loolu? Dañ ci am xaalis boobu noonu.
Or am nga yow boo xamante ne nii 70 personnes lay def ba pare ñu bëgg ko jaay teg ci.
Ah.
Loolu dinaa ci dikkaat.
Cëy, doy na waar. Sama benn jigéen nee na ma lii kay ce n'est plus Parti démocratique sénégalais mais parti décédé sénégalais. Nee na PDS, RIP PDS. Nee na lii mooy parti décédé sénégalais. Non, les sénégalais, ah, yàlla baax na.
Non, Air Sénégal moom dafa am problème te loolu il faut ñu lijjanti ko. Di jaay ay avion di jënd tamit, loolu moom mooy lan?
Parti nee na ku xamul xamul. Am na ku nekk PDS comment nee na ku xamul xamul, mais ñoom xamante nañu seen biir, waxtaan leen ci seen biir.
Non, waxtaan kay mënu ci am.
Parce que PDS ñun nekkatul yéen seen parti, parti Sénégal la.
Vraiment.
Donc sénégalais dañuy judd, ñu bëri génération bi dañuy judd fekk PDS, bëgg PDS. Te sax duñu ay militants, ay sympathisants lañu. Donc boo leen bu naree yàqu, rawatina mu naree yàqu ci jigéen ñi, te leer na ma ka nar ka nekk ci kaw di ko yëngal, defu ci la nga xam ne yéen liggéey ngeen ko ci. Donc bu leen ko nangu, waxtaan leen ci seen biir.
Ëpp leen benn Ëpp leen benn mérite nag.
Arrondir leen les angles. Arrondir leen les angles.
Karim Wade ëppul benn Mérite Woré Sarr lu dul ne parce que doomu Ablaye Wade kese la.
ngeen waxtaan seen biir. Donc
Mais fu naaj jote, fu sonn jotee, Woré Sarr sonn na ko. Fu rayante jotee, Woré Sarr rayante na fa. Fu joxe alalam jotee, joxe na ko. Fu loyauté ak fidélité taxaw manifester, Woré Sarr matale na ko.
Waxtaan leen seen biir. L'honorable député Woré Sarr, Mame Diarra Fam, l'honorable député Adja Fatou Sow, waxtaan leen ci seen biir, waxtaan leen seen biir.
Tamit.
Alors.
Xam nga Parti démocratique sénégalais moomatu leen ko yéen kase.
Très bien.
Déficit communicationnel et manque de réactivité du gouvernement. En tout cas nee nañ lii rek nag moom leen andil coow lii yëpp, loo xam ne mënoon naa ñàkk, muy journalistes yi nga xam ne jot nañu leen convoqué. Cette information sensible publiée dans afriqueconfidentielle.com a été ébruitée sur les réseaux sociaux, ndax li ñu leen woowee ni réseaux sociaux yi ñëpp ko partagé. Donc mënoon naa ñàkk, ñoom mënoon nañ am na neen ñu réagir nu gënoon a gaaw andi démenti. En tout cas Direct News yi foofu la génne, daal di joxoñ baaraam cellule de com bu gouvernement bi. Passage de témoin sa LONASE, le nouveau directeur général Toussaint Manga décline ses ambitions. Doura Baldé kon jébbal na ko li nga xam ne moom mooy lenge yi.
Dégg nga waa ji naan J'ai beaucoup voyagé avec ces appareils entre Dakar et kii, tu as dit vrai.
mu doxal.
Ma ne li ma la wax, li lu leer laa la wax, du deñ.
Ah oui.
Ay ca doxal.
Mi ngi nii De l'info yéene kaay nee na que Air Sénégal cloue au sol 292 pèlerins. Ak li fi Mamadou Fofana wax yooyu yëpp, ah tamit man leen ci jóg. Parti démocratique sénégalais, maître Abdoulaye Wade repositionne ses pions. Ah, coow am na ci de. Maître Abdoulaye Wade la am déet, lu mu ci manti doon, coow am na ci parti bi di Parti démocratique sénégalais. Tons Daouda Niang ma koy nuyu bu baax, le plus fidèle des libéraux depuis Tëngéej. Enquête yéene kaay, alliance des forces de progrès et Benno Bokk Yaakaar, l'heure de la rupture baatu lay xeeñ moom mooy tas.
Waa Ñoom it war nañ taxaw fii ne ñoom gisuñu seen bopp ci gouvernance su Macky Sall.
Ah.
Loolu laa liiral lan la nañu.
L'AFP indique avoir été ostracisé ces 12 dernières années au sein de Benno Bokk Yaakaar.
Mooy li ma la wax la.
Yéen a wax lii. Les progressistes déclarent avoir donc été victimes à plusieurs reprises d'investitures opaques et cavalières.
Non, ñii dañoo neex.
Ñoom biir Benno Bokk Yaakaar.
Waa kër Moustapha Niasse yi tamit.
Ku jiitoon Assemblée nationale?
Ah waaw, moom.
Ah.
Ku dootoon ASEPEX.
Kii la.
Docteur Malick.
Docteur Malick.
Ku nekkoon directeur général Crédit Mutuel du Sénégal.
Waa ji nu mu tudd?
Ah.
AFP.
Waaw.
Kon ñoom cëru nañ. Ak li ñu wax nii yëpp.
Neen cëruñ.
Lu ne
Des na de poste yu bëri yoo xam ne AFP yor na ministre de la pêche kan moo fa nekkoon?
Pourtant ñun naaxuñu de.
Pape Sagna Mbaye.
Après am na Mais dama ne, ñun naaxuñu te barki Dembo Ndiaye yàggul, AFP nag cërul.
AFP la bokk.
Waxante dëgg nag.
Non tamit.
Yéen nag boo leen bëggee tas, boo leen bëggee tas sëy bi nag, te nag sëy nee nañ pour le meilleur et pour le pire la, neex ànd naq di ànd, ngeen bëgg rek mu neex ngeen ànd, mu naq di ku nekk commencé taxaw, gisuñu suñu bopp. Woré Sarr claque la porte. En tout cas war na ginnaaw ki fii nga xam ne mooy waa Parti démocratique sénégalais. Mame Diarra Fam nee na nag soo moytuwul ñeneen dinañu dem. Walf Quotidien, des généraux nommés aide de camp ou attaché donc militaire, un secrétaire général du gouvernement numéro 2 de l'attelage. En tout cas nee nañ entorse la ci orthodoxie, doxalinu nguur gi wala doxalinu républicaine. Lii nag mën na ca andi ak gàllankoor. Yéenekaay bi daal na ci dikk. L'évidence yéenekaay daal dinay dikk, l'État réitère ses engagements jëm ci modernisation des cités religieuses. Mu mel ni kon yéenekaay bi dikk na ci mbirum escroquerie foncière jëm ci 1,2 milliard. Le juge s'oppose à la mise en liberté bu Doro Gueye. Da doon sàkk ñu may ko bàyyi na gës ndiku, kon nag dañu ko bañal moom Doro Gueye PDG. Zoom sur les nébuleuses des licences, crise dans le secteur de la pêche. Lii moom ñëpp xam nañ ko, napp mi la ñëpp xam jàmbat li, xanaa saafara rek moo ci des. Nit ki feebar nga xam ne lii mooy feebaram, nga të koo saafara, loolu moom mooy napp mi. Ñëpp xam nañ jafe-jafe napp mi. Le Peuple quotidien dafa dikk Les ménages ne rient plus. Retour à la vie chère. Ndax nee nañu lu ñuy dund metti na lool. Le prix du riz repart donc à la hausse. Donc le non parfumé passe de 350 à 500 francs le kilogramme. Riz parfumé bi nga xam ne mi ngi jóge ci 550 à 600, diggante 550 600 le kilogramme bi di jar. Riz brisé ordinaire non parfumé, bon donc est en quantité insuffisante sur le marché local.
Sénégal neex na nag. Mais nee nañu amul, nee nañu prix yokkul.
Na
Nee na njëkk yokkul.
Njëg yi yokku.
ku nekk ak sa problème.
Man de dew ma marché
Ñii njëg yi mooy seen problème.
Lan?
Waaye ji nee na raw xeer dina def crime si tabaski. Et Allah, gars yi moytu leen engagé wu.
Wax nga dëgg de.
Nañu bàyyi, dañuy raw xeer de, dañu koy takk de.
Ay AFP nee nañ ay postes yu bari la ñu am au conseil des collectivités territoriales.
Waaw, moo gën a baax greffage au greffage moo si dàq. Wuy ma Mambay, lii mooy raw xeer li ma takk nii.
Dafa nar a def ay victimes.
Waaw, bu defee bëtul.
Mais lii xam nga ñaata lay jar?
Waaw, léegi nag.
Ñaata lay jar raw xeer?
Ay takk benn 150 000 benn takk te
Wa
Yow li sa bopp bi ñaata takk la?
ay lii yomb na de, longueur yi la, ay longueur 10, 8, 14 dem ba 30 la.
Mais dama ne bii rek, bii.
Ah, mais ye
Ñaata takk la?
Bi normalement longueur ay entre 20, 22, 24.
Kon yow sa bopp bi kon
28 la.
En 28.
sa bopp bi ki dafa xam raw xeer yi nag.
Waaye madame da koy jaay.
Yow léegi sa bopp bi nii moom ah madame da koy jaar ci tabaski ji.
Doxalal.
Waaw, man ñetti takk la ak genn wàll ak frontal bi lan la?
Donc yow 500 000 daal wala lu ko ëpp mu ngi
Ak front. Non, ëpp na
Eh oui,
sa bopp.
lool.
ma catu.
Déedéet.
Budget 500 000 a ngi ci bopp bi wala lu ko ëpp
Non, ëpp na lool.
Ay waay, bu ma génnee ñu
pour defar bi.
Ëpp na lool.
Yow de boo rombee gis ñu buddi sa bopp bi rek xam nga
yow la, wallahi yaa may fay.
plus de 500 000 et quelque, xam nga ne lii njëgu tabaski la.
Mais déedéet, wuy ma, ñun ay jigéen lañu, da ngeen ñu war a teral, lan la ooy.
Fii réew mi toll, ceeb bu cher bii nga war a jënd loo lekk nii bii nga jël ko def ci.
Ah, fu dul waaye ma ne la jigéen, ma ne ji yow boo leen ñu teral, ñu teral suñu bopp.
Waaw, loolu de, waaw, loolu te mën na ne.
Ah, ñoo ngi góorgóorlu ci liggéey.
Teranga dina bët.
Ah,
Libération, rapport Cour des comptes wu sàccee Mamadou Fofana li
astafirlah.
Non, non, man ministère de la santé dama ca wax chaque jour am nga loo ci mën a wax.
te war nañ cee wax de. Man li moo ma jaaxal.
Dinaa ci dellu soit de, dama leen a bàyyi dem ci yeneen kii rek.
Délinquance au cœur du ministère de la santé. Fonds de motivation de la santé yii nee nañ des états de paiement sans l'émargement des bénéficiaires entre 2015 et 2018. Ku doon encaissé.
Ah, kenn. Ah, amul leneen kese, amul leneen.
Am dañu doon jox noonu rek sans nga signé.
Jub ñàkk jub mënul weesu loolu.
Nee na des signatures identiques sur plusieurs pages alors que les procurations des ayants droit n'ont pas été jointes aux états de paie. Donc kan moo doon encaissé laa bëgg xam. Bu fekkee benn signature bi moom ñëpp njorte nañu ko, da nga koy gis fii gis ko fële. Le juge brandit donc un mandat de dépôt. Doro Gaye xippil xool daal di daanu cinq.
Ah.
Le magistrat exige donc le remboursement intégral, maanaam 1 milliard 200.
Doora nag xamul loolu, Doora auto climatisé la xam, auto dernier cri
Waaw,
Waa,
yeeg yooyu,
clim sa kër ga, clim sa oto ba, clim
xamul tàngoor gi de ak nawet ci biir kaso.
xamul tàngoor.
sa bureau ba.
Waa clim ga bureau ba.
Loolu moom wax fa dëgg, kaso yële yan ci yàlla musal.
Dem Dubaï, dem Chine, dem dem États-Unis, tukkeeg première classe, business.
Kaso yooyu yan ci yàlla musal. Mandat de dépôt paquetage gële ak tàngaay bi yàlla na ci yàlla musal. Yàlla na la yàlla génne ci xat-xat yi nga xam ne moom nga ne génne fa mboolem jullit bu fa nekk.
Waay waay, ci xat-xat bi nga nekk.
Donc ñu la koy ñaanal ngeen génne parce que kaso boobu nag wax fa dëgg, surtout si conditions yi nekk ak tàngaay bii, yàlla na ci yàlla musal. Dégg rek doy na ci. Le FMI diffère donc sa mission prévue le 3 juin, elle va se dérouler du 6 au 19 juin. Fonds monétaire donc va revoir les termes de référence de la lettre de mission. Amadou Ba zappé, yéen waa PDS yëngu na, waaye APR tamit nag yéen it. Tournée APR sa Sédhiou Kolda, Amadou Ba yëgu ko. Amadou Ba tamit nag amal fulla tamit nag.
Amadou Ba lu ko booleeg APR moom Benno moo ko investiroon, non?
Amadou Ba nag APR la bokk.
APR la bokk kay.
Dafa dugg lan la ci biir APR, membre kese.
Mais APR xam nga coalition Benno Bokk Yaakaar coalition la, ay parti ñoo si nekk
Déedéet.
Waa,
ak ay mouvement, waaye dama ne moom APR la bokk. APR di def tournée, moom la numéro 2 seen candidat si présidentielle bi. Ah, mën naa jàpp ne mooy le numéro 2 de fu mu nekk nii.
Changé nañ ko te yóbbu ko sax moom.
Dañ koo zappé. Est-ce que du moom rek moo yëgul ne jëlee nañ ko APR?
Gars yi.
Moom moo ko yëgul. Li ñu naan Mame Mbaye dem na bu yàgg, moom rek moo yëgul ne dem na.
Mais à continuer comme ça, il risque de vraiment écourter sa carrière professionnelle.